Mënu koo fal. Du loolu la article 30 wax nag. Article 30 dafa ne ku ñu daan daan boobu, mënatoo bindu ci liste électorale bi. Ousmane Sonko mu ci bind liste électorale bi, laajul, ñaanul pour ñu di bind ko.
D'accord. Alors actuellement, jamono ji, la décision, elle est tombée. Conseil constitutionnel nee na, ni nga ko waxee, mënatul bokk, te fii ak 5 ans lay mën a nekkaat ku ñu mën a fal ci réew mi.
Bu fi Macky Sall nekkee wala ndawam.
Sa position la. Non, man bon, ça c'est.
Lii yëpp dina jeex le 25 février, incha Allah.
D'accord. Donc vous vous êtes convaincu que terminus bi, comme ni ñu ko doon waxee, c'est le 25 février.
Askanu Sénégal moo wax ne. Loo wax, gis nga mi nekk sa kaso, boo demee seeti leen, le 25 février lañ lay wax. Boo demee seeti seen mbokk, le 25 février lañ lay wax. Boo doxee ci askan wi, ngay day nañ muñ rek. Na gars yi dem jëli seen carte daas fanaanal. Bu le 25 jotee, ñu def lu ñu war a def. Macky Sall ak képp koo xam ne da nga xeetoog Macky Sall, nga abal ñu. C'est ce que les gens disent. Donc moo tax ñu jàpp ne terminus bi 25 février la.
D'accord. Alors tey Ousmane Sonko, ni ma ko waxee, génne nañ ko ci liste yi. Conseil constitutionnel ak décision bi mu rendre, on sait le contenu. Léegi yow mi nga xam ne yaay coordonnateur bu LACOS, mooy leader yi nga xam ne ñooy les alliés du président Ousmane Sonko, tey seen combat moo nekkoon mu nekk candidat, ngeen soutenir ko, jox ko la victoire. Tey bokkul, quel va être tey li nga xam ne mooy taxawaay bu LACOS justement?
Xam nga, ñun suñu ànd ak Ousmane Sonko, àndu nawle la. Ousmane Sonko mooy ñu dara, joxuñu dara. Ñun ñoo ñëw ba ci moom ne ko ñun ñoo la ñuy àndal. Ñu ëpp ci ñu nekk LACOS initial, maanaam ñu créé LACOS.
Di profiter di nuyuwaale suñu jigéen Maïmouna Bousso.
Waaw, sama jigéen bu baax.
Suñu xarit la, xaritu Sénégal 7 la.
C'est vrai, sama jigéen bu baax Sama jigéen bu baax la.
la. Ñu ngi koy nuyu bu baax au passage.
Ñun ñu nekk ci LACOS originel. Mooy c'est pas originel, mais LACOS bu njëkk bi ñu initié LACOS, ñu bëri dañoo àndoon ak Ousmane Sonko ci biir Yewwi Askan Wi. Moo am ay candidats yoo xam ne jóge nañ ci Yewwi Askan Wi. Ñun ñu ne Ousmane Sonko mooy suñu candidat. Donc moom dafa jàpp ne ñun dañ ko tànn ci biir ay nawlem, te mënoon nañu ànd ku nekk ci biir Yewwi Askan Wi. Ñu ne Ousmane Sonko, yow, ñun yow la ñuy àndal. Mu d'accord ci ak ñun. Bu mu xamee ne gars yaa ngi ci ay tànkam pour bañ koo tere mu nekk candidat, mu ne ñu d'accord naa ngeen soutenir sama candidature, waaye bëgg naa aussi boo leen may déglu, ngeen dem wuti ay fiche de parrainage, ngeen fagaru. Mooy mën a bu sone man joxe naa sama kaddu ba pare, nee naa la yow lay àndal, du ma mës a jël fiche de parrainage. Man ma jóg dem uti fiche de parrainage, Habib Sy jóg dem uti fiche de parrainage, Cheikh Tidiane Dièye jóg fi dem uti fiche de parrainage, Dame Mbodj jóg dem uti fiche de parrainage, Moustapha Guirassy jóg dem uti fiche de parrainage.
Finalement mu renoncé.
Déet.
Guirassy.
Waaw, non, Guirassy comme man. Daf ma fi daf ma kii daf ma wuti ay parrainage. Habib Sy demul wuti ay parrainage. Comprendre nga? Moo tax ma ne la suñu ànd àndu nawle la. Mu xam ne mënu koo defal ñun ay alliés, bàyyi ay ñeñoom ñu nekk ci ay ñoñoom ñu nekk ci Pastef. Mu ne waa Pastef itam, diw ak diw ak diw ak diw dem na wuti ay fiche de parrainage. Du tere man dinaa dem wuti fiche de parrainage. Ñu gis ne premier jour bu mu yónnee foofu Ayib Daffé, ñu lank ne duñ jox Ayib Daffé fiche de parrainage. Man jour boobu sama mandataire mooy mujje conseil kii DGE pour jël fiche de parrainage. Fekk na Ayib jàll na pare ba ñu ne duñ ko jox fiche de parrainage. Xëy na man instant boobu bu ma leeroon ne Ousmane Sonko jot na fiche de parrainage, du ma yónnee sama mandataire pour dem mu jël fiche de parrainage. Comprendre nga? Donc ñu xam ne moom également fu mu nekk mu ngi xalaat di élaborer ay stratégie. Léegi buñ ñëwee mu ne léegi moom Pastef am na juróom yu mun jonko ñooñ pour ñu jël fiche de parrainage. Mu ne ñooñu ñëpp bàyyi leen, léegi Diomaye dem defi parrainage. Xam nga Diomaye la joxoon pour ñu dem parrainage.
Avec la fiche sans.
Ñun ñu ànd ak moom nekk ay alliés. Mu am ay député yoo xam ne ñoom dañ ko parrainé moom. Mu jël li des député yi jox ko Habib Sy bu ànd ak moom, mu nekk suñu lakos. Yaa may dégg de? Ci diggante bi Cheikh Tidiane Dièye nee na waxtaan nañu ba Ousmane Sonko ne mun na dem defi parrainage, mu dem defi parrainage comme Diomaye, mu am parrainage, yóbbu Conseil constitutionnel, ñu validé ko.
Il est dafa dem sur le terrain wala?
Dafa dem sur le terrain. Non, dafa dem sur le terrain. Il a fait circuler sa fiche. Sa fiche, c'était le 116. Numéro 116. Donc am nañu ñaari candidat LACOS ak normalement ñaari candidat Pastef bu dee Ousmane Sonko bokkoon na. Moo tax ma ne la suñu ànd ànd nawle la. Te man wax na ma bi ma ko seeti jee, mu ne ma man dama wax ni du ma def ni Khalifa Sall 2019 wala Karim Wade 2019, maanaam man bu ma demul keneen du dem. Bu ma sañoon ñeent wala juróom ñooy déposer seen candidature, ñu déposer seen candidature. Bu Yàlla defee ñun ñëpp ñu jàll, bu boobaa man mun naa leen ñaan ngeen bàyyi ma ma jiitu, ma nekk seen candidat. Bu Yàlla defee aussi jàlluma, bu boobaa dinañ toog waxtaan, ñu xool kan la ñuy jiital. Te keroog la ma ne li ma jotoon a def comme jël comme décision naan nañ parrainer dama Bassirou Diomaye Faye te waxtaanuma ci ak yéen, maa ngi ciy jéggalu, mais fi ma nekkoon moo taxoon mënuma cee waxtaan ak yéen. Mais à partir d'aujourd'hui fas yéeneetuma jël décision te waxtaanuñu. Te keroog nag lañ dakkal visite yi. Ñun suñu permis ñoo ngi ko yore, ñu ne waaye permis bi baaxul, kenn du seeti Ousmane Sonko ak loolu. Léegi njabootam rek ak avocat bi ñoo ko mën a gis. Donc il faut que mu jël décision boo xam ne du ci waxtaan ak ñun, parce que amuñu possibilité rencontrer.
Et yéen, vous l'avez compris.
On l'a compris. C'est-à-dire, xam nga, bu demee ne fas yéene d'abord li ma jot a def maa ngi ci jéggalu, mais fas yéene tuma à partir d'aujourd'hui def dara te waxtaanuñ ci. Moo tax ma ne suñu ànd àndu nawle la.
Et vous estimez que c'est un homme transparent aussi?
Gis nga, xam nga quand même sama at yi mun naa wax ne dootuma xale. Ku nite ni Ousmane Sonko néew nañu fu ma ko gisee ci humilité am, ci yaroom ak ci kàddoom.
Pour un homme politique.
Oui, moo tax nit ñi naan il est naïf. Il n'est pas naïf. C'est-à-dire dafa nekk un homme entier. C'est-à-dire li mu xalaat la lay wax, te boo ko waxee bu dee dëgg la, dafa lay naan wax nga dëgg. Bu dul dëgg du la tontu.
Ah bon?
Déedéet, yaram la, dafa yaroom la.
Kersa bi.
Waaw, du la wax ne li nga wax ni amul, mais bu la tontuwul yow da ngay comprendre ne xam na ne yow tu l'as pas convaincu. Mais boo ko convaincu et tu dis tu es en train d'enfoncer une porte ouverte, loolu la lay wax. Man waxtaan naa ci moom bu mu defee sa caravane de la liberté là. Bu mu eggee Sédhiou, Vélingara ak fitna bi ñu ko teg, dama ko woo téléphone ne ko jàmbaar, mu ne waaw, ma ne ko boo bëggee dégg sama avis man, je pense que tu as atteint tes objectifs. Lu ma lay ñaan rek mooy nga arrêté ko fii, dugg sa oto, ñibbi Dakar. Mu ne ma tu es en train d'enfoncer une porte ouverte, tu es en train de prêcher un convaincu. Loolu mooy ay waxam. Ça veut dire que nit la koo xam ne il est réceptif aux avis des autres, ci kaw nga convaincre ko. Donc bi ma waxee loolu, c'est-à-dire que yéene mooy lépp loo xam ne daf koy def rek, foog ñu waxtaan ak nit ñi ba ñu déggoo, ñu doxal. Mais tey jii bu ñu ko mettre dans cette situation là ne kenn du ko gis, mais à partir de ce moment là ñun lan la ñu mën a def? Ñun ñoo ànd ak moom, te xam nañu bi ñu commencé ànd ak moom ba tey, lépp loo xam ne wax nañu ko, gis nañ ko mu def ko. Mais tey jii luñ koy def mooy jox ko suñu confiance, ne ko choisiral, parce que après tout kan moo gën a soxla Ousmane Sonko génn ci jafe-jafe bu ñu nekk, ci xat-xat yi mu nekk? Man la wala Ousmane Sonko?
Moom.
Moo gën a soxla génn ci xat-xat bu mu nekk. Loolu laa ko wax. Ma ne ko leen rek laa la mën a assurer, man Mamadou Lamine Dianté, mooy fépp foo ma soxlaa, boo gëstoo gis ma taxaw sa wet. Te sama combat mooy yow Ousmane Sonko, nan la ñuy fexe ba nga génn ci sa xat-xat yi. C'est toi qui es en situation, pas man. Donc tey jii bu jàppee ne Amadou Ba, fal Amadou Ba mooy tax mu génn ci situation bu mu nekk, bu ma nee nañu soutenir Amadou Ba, man damay soutenir Amadou Ba.
Pour rester constant.
Pour que mu génn ci jafe-jafe yi mu nekk. Lu muy defi après dans la vie moom moo xam, mais liñ ko teg nii te àndul ak dëgg, il faut que Ousmane Sonko génn ci, parce que fu muy fanaan noonu du place am.
D'accord, àndu nawle la, mais tey bu choisiroon par exemple joxe benn directive wala.
Ñëppay ànd dem foofu. Ku ci àndul, da ngay xam ne tu vas te faire harakiri, maanaam yaay rey sa bopp.
Sénégalais yi yàgg nañu wax Ousmane Sonko ndigal la ñuy xaar. Da nga yaakaar ne tey jii man bu ma jógee ne nañu ànd gis ki Sénégalais yi may topp, day naan ndax Ousmane Sonko moo ko wax. Ñun yàgg nañu ànd ak Ousmane Sonko, dem ay meeting, def ay activités politiques. Xale yi dañuy taxaw ne Sonko ndigal la ñuy xaar, donc ndigalam la ñuy xaar.
D'accord. Alors ndigal bi ñu xaar, nee nañu Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Tey est-ce que loolu ça veut dire que parce que.